أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا محمد الأمين، وعلى آله وأصحابه ذوي الرضوان والتمكين. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, rawatina yéen ñi ñuy déglu ci rajo Sunu Kër FM, ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziar te di dellu di leen ndokkeel bu baax ci weeru gàmmu tedd wi ñu nekk. Ñaan suñu Boroom subhaanahu wa taala mu àggali ñu ci bis bu màgg bi suñu kanam, ñu di ko bàyyi xel, muy bis bi ñuy fàttaliku ak a feetu ak a wane suñuy mbégte ci feeñu jamono yonante bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon démb ñu ngi tàmbale woon suñu waxtaan ak yéen, mu jëmoon ci jaar-jaar yi sangub mbindeef yi di yonante bi sallallahu alayhi wa sallam. Jotoon nañoo jaar ci ak feeñu jamonoom ak fi mu yaroog ni mu yaroog lenn ci xew-xew yi am ci yi mu dund biir Màkk laata suñu borom di ko yónni. Joxewoon leen dig daje tey jii ci waxtaan lu jëm ci ni ko Yàlla yónnee, kañ la ko suñu borom yónni sallallahu alayhi wa sallam, ak naka la yonent gi amee. Bi nga xamee ne dund na lu mat 40 ans, suñ borom xiiroon ko lool ci sori nit ñi ak sori li nit ñi dund, muy waa aw xeetam, muy jaamu xërëm ak gëm ko. Daa wéet lu bari ci àll bi di jaamu boroomam ak di xalaat lu baax. Ca foofee mu daa wéet ci àll ba ngir sori nit ñi ak wéetal boromam, foofee fa la ko xabaaruk yonente njëkk a dikkale, fa la njëkk a gisee ak Jibril di malaaka mi nga xamee ne moom la suñu borom di yebal ci yonente yi, muy wàcc ci ñoom li ñuy wax waxyu. Bi mu dundee kon ba am 40 at, bis la dem ci àll ba foofu mu daa wéet ak boromam, am malaaka wu ko dikkal. Booba moom xamagul ne li malaaka la, xamagul lu mu, waaye dikkal na ko fekk ko mu tëdd, mu ne ko iqra. Iqra mooy jàngal, liiral. Fekk booba yonente bi sallallahu alayhi wa sallam booba jàngul ba fere ijji, ferul ijji mun la liir. Moo tax bi mu ne ko iqra, liiral, jàngal, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dane ko mënumaa liir, mënumaa jàng. Malaaka mi jël ko, naj ko, xoj ko ba mu sonn, mu bàyyiwaat ko ne ko iqra, dama ne nga jàng. Mu delluwaat waxaat ko la mu ko waxoon, man mënumaa liir, mënumaa jàng. Mu delluwaat defaat ko ni mu ko defaat, mu yëkkatiwaat ko ba ca kaw, xoj ko ba mu sonn, mu wàccewaat ko ne ko dama ne liiral, jàngal. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na mu tontuwaat ko même li mu ko tontuwaat. Ci yoon ñetti yoon nag, ba mu ko yëkkatee nag wax ko loolee mu wax, mu ne ko mënumaa liir, ci la ko bàyyi. Bi mu ko bàyyee ba mu taxawaat, mu ne ko iqra bismi rabbika alladi xalaq, xalaqa al insana min alaq, iqra wa rabbuka al akram alladi allama bil qalam, allama al insana ma lam ya'lam. Nga xam ne lii mooy aayay alquran yi nga xam ne moo njëkk a wàcc ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, Jibril wàcce ko ci moom. Bi mu ko waxee juróomi aaya yooyu, bi mu ko jàngalee yonent bi sallallahu alayhi wasallam baamtu ko, jàngaat ko, fekk boobu mi ngi tiit lool. Ba malaaka ma demee ci la wàññi ko ci saa si daal delluwaat ci kër ga. Fekk booba denc na sayyidatuna Xadija radiyallahu anha, mu doon soxnaam ne ci kër ga. Ba mu ñëwee rek ci saa si rek la daal di dugg ci néeg bi, wax Xadija ne ko sàngaleen ma, sàngaleen ma. Fekk boobu mi ngi tiit di janeer malaaka mi nga xam ne moom la gisoon di Jibril, naan zammiluni, zammiluni. Baat bi mu firi ci wolof rek mooy Sàng leen ma, sàng leen ma. Ñu daal di jël ay mbalaan sàng ko ko. Ba mu demee ba tiitaange li dañ, ba lim doon janeer gisatu ko, ci la wax nag Xadijatu ne ko man day tiit naa sama bopp, ndax li ma gis nii daal xawma lu mu mosuma koo gis, tey tiitloo na ma lool, jàqloo na ma lool. Sayyidatuna Xadija ne ko yow koy mukk doo tiit mukk, dara du la dal, dara du la dal, suñ borom du la toroxal mukk, suñ borom du la seetaan mukk, suñ borom du la gàccaal mukk, ndax yow da ngay jokku mbokk, yow gan goo am lum nitee di nitee di da nga ko toloore, yow loo amul da nga koy wuti, doo yelwaan kenn, doo sonal kenn, yow gan goo am da nga ko berandeel, yow nit ku ami jafe-jafe, nit ku ne ci xat-xat da nga ko ci dimbale la nga man, kon yow Yàlla du la toroxal. Xadijatu bintu Xuwaylid di soxnaam, loolu baat yi la ko wax bi ko Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko man tiit naa sama bopp. Loolu kon dañuy junju wàccuwaay bi jigéen war a am ci biir néegub sëyam ak taxawaay bi mu war a am ci biir néegub sëyam. Di ñu wane itam njàmbaarte gi jigéen war a am. Kon du ne jigéen kat moom daa war a toog noonu rek ci kër, ñi yilif ko, mu jàppee boppam xel mu, maanaam borom xel mu gàtt, ñi jàppee ko ko moom it, borom kër yi jàppe leen noonu yi ba duñ dellu ci ñoom ci situation yu mel nii. Waaye jigéen daa war a xam boppam, war a yëg ne boromam xel la mu mat, war a yëg ne tam ko am ay xalaat ak i gisin la war a doon, ba fu borom këram jaaxle wala fu ak njabootam jaaxle mu war leen mën a dalal. Mën nañ cee jàngate loolu, mën nañ cee jàngate tam ne yii ñu tudd fii nii, képp koo xam ne yaa ngi koy def te dëggal, suñ borom du la mës a toroxal, suñ borom du la mës a seetaan ci ay jafe-jafe yu mën a doon. Te mooy jokku mbokk ak toloore gan gu lëjle si nañ ko mën a waxee, ak fonk liggéey, maanaam loo amul wuti ko liggéey, ak fonk berndeel gan, ak fonk dimbale ku sonn, dimbale ku ko aajowoo, ku aajowoo ndimbal. Yooyu yi nga xam ne mooy yi Sayyidatuna Xadija tudd ci tontu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, juróomi yëf yooyu, dañ ci jàngee ne kon ku ko fonk te di ko def te dëggal, mooy di ko def ngir Yàlla, suñ borom du la mos a seetaan ngay dugg ci ay jafe-jafe àdduna, rawat na ak yu àllaaxira. Kon loolu mooy yoon wi nga xam ne ci la Yonent bi sallallahu alayhi wasallam njëkk a gisante ak Sayyidina Jibril alayhi salaam. Foofu itam ci la Alquran njëkk a wàcc. Loolu itam mooy aay yi njëkk a wàcc ci Alquran, juróomi aay yooyu ñu tudd ci ginnaaw, muy iqra bismi rabbika alladi xalaq, xalaqa al insana min alaq, iqra wa rabbuka al akram alladi allama bil qalam, allama al insana ma lam ya'lam. Loolu itam mbokk yi danañu fàttaliwaale ne jàng kon mooy principe bu woote bu mu mën a doon, woote bu mu mën a doon rek principe ba ak cëslaay lay tax bu woote ba réussir mooy am njàng da koy lal. Kon jàng ci principe l'islam la bokk, ci fondement yi l'islam la bokk, ci ay cëslaayam la bokk. Ndax aaya bi lim njëkk a wax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam kon mooy jàngal ci sa turu borom, mooy tàmbalee ci turu Yàlla mi nga xam ne moo la bind, bind lépp, mi nga xam ne moo bind nit, da la wax ne ko jàngal ci turu Yàlla mi nga xam ne moo ku xamul moo lay xamal. Doomu aadama moom lu mu xamul itam buy ñëw ci àdduna du indaale benn xam-xam, te moom mi moo koy xamal, moom suñu borom lu mu fi xam lépp Yàlla moo koy xamal. Kon na nga jàng te tàmbalee sam jàng ci turu Yàlla moom. Loolu kon danañ joxañ loolu, mooy danañ joxañ kon jàng moom la lislaam njëkk a jox yitte, ndax moom la Yàlla njëkk a sant Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci Alquran. Moo tax itam sëriñ bu mag bi radiyallahu taala anhu, Sëñ Tuubaa, noonu yi la joxe woon gëdd jàng, maanaam nit ki jàng ay farataam, xam lu diineem, xam li ko war te ne ca, noonu la ko joxe woon gëdd. Moo tax bind na leetar boo xam ne xañ na jombul la buñ demetee jëmmi jamono suñuy waxtaan mën naa jëm ci wàllu googu. Lenn ci ndénkaan yi mu dénkaane bind ko jëmee ko ci taalibe yi. Am na ci lettre bu mu bind boo xam ne spécial loolu ko tax a jóg. Daf ne lettre bi mi ngi bàyyi ko ci man jëm ci képp ko sama taalibe, moo xam góor nga moo xam jigéen nga, noonu la ko waxee. Képp koo xam ne ab taalibe nga boo xam ne yaakaar nga ma, moo xam góor nga wala ngay jigéen, Maa ngi lay sant nga jàngi xam-xam, jàngi sa diine, xam lu li nga war a xam lépp say farata. Loolu nag mbokk yi, buñ ko waxee lu simple la, maanaam nit ki li nga xam ne moo mun la ñàkk mu xam ko ci diineem, loolu lu simple la, lu mu mën a jàngale ci diir bu gàtt gàtt gàtt, ci ay at yu ci maanaam ci ay at yu néew néew wala sax ci ay weer yu néew néew, nit ki mën na ci jàng xam lu ci li mu war a xam ci diineem lépp. Moo tax sëñ bi noonu la ko santaanee, daane du may am sax ci sant leen ngeen dem jàngi seeni farata, waaye dig naa leen, warlul naa leen a taalifal mbooleem téere yi nga xamee ne maanaam li ngeen yittewoo ci seen wàllug diine ak seeni farata dana ca nekk. Noonu mu ko warloo tam noonu la ko mujj defee. Noonu la ginnaaw bi mu santaane ba noonu la bindee ay téere yoo xam ne daf caa tënk li nga xam ne mun la ñàkk nit xam ko ci diineem, muy li ñuy woowee téere Sëriñ Tuubaa yi rek, nga xam ne bu baree bari fukk fukk ëppul fukk, te nit ki mën na koo jàng ci diir bu gàtt gàtt. Soo ko jàngee peeg xam li nga war a xam sa diine lépp, bu ko defee sa jaan wàcc. Kon xam ñi bàyyi xel ne ci yoonu murit ci la bokk, mooy nit ki jàng ba xam diineem. Suñu réew mi nag di Sénégal moom, ni ñu ko xamee, wala sax du Sénégal rek, waaye réew yu baree bari yi nga xam ne occidentaux yi dañ leen a colonisé woon, maanaam jeexiitu pas-pasu ñi leen colonisé woon dafay des dëgër fi lool. Rawat na nag réew yi nga xamee ne France ñoo leen colonisé, dañuy seetlu baax a baax ne nit ñi bàyyiwuñ xel lool lool, joxuñ gëdd lool lool seen diine. Ba tax na ku ci yor sa doom, jur sa doom, bu demee ba mat a jàng, ñi ci ëpp ci réew mi ci lañ mën a waxee seeni doom ñi ngi leen di dugal ñu tàmbalee ci école yi tubaab yi. Buñ leen di jàngal itam école yooyee, ñoom bàyyiwuñ xel diine lislaam, jàppuñ ne lu nit war a xam la, waaye lañ jàpp ne moom la nit war a xam mooy seen culture bopp ñoom tubaab bi ak seen diine bopp muy diine chrétien. Loolu moo waral gone yi nga xam ne ñooy jàng ci école tubaab yi, ñu ci ëpp wala sax ñëpp, noonu la ñuy maîtriser culture tubaab, noonu la ñuy maîtriser diine yi chrétien, waaye duñu xam dara seen diine lislaam ji. Nga xam ne ngay gis nit mag moo xam ne ab jullit la, ndeyam di jullit, baayam di jullit, bu dem bay magum jëmm ba sax ami sët wala ba dund ba faatu, du xam dara ci diineem, du xam dara ci farataam, du xam sax maanaam diine ji mu nekk nii muy lislaam, du ci xam lu weesu tur wa. Nga xam ne dañuy jàpp ne daal culture la rek, mbirum culture la, maanaam sama baay da cee nekkoon, sama yaay newoon ci, samay maam newoon ci, ci laa war a ne rek, waaye pratique moom gëmuñ ko ci diine. Loolu la ko waral mooy gëm-gëm ak vision bi ñu xas ba xam ba am ci ne moom nit ki bu jugee tubaab la war a njëkk a jàng, ci école tubaab la war a njëkk a dugg. Fekk booba kon loolu wuute na ak joxañu sëriñ bu mag bi radiyallahu anhu, wuute na ak joxañu bi lislaam itam. Sëriñ bi moom lim njëkk a joxañ bi mu njëkk a joxe mooy ab taalibe li mu war a njëkk a def mooy bu jógee mu jàngi li nga xam ne moom moo ko war mu xam ko ci wàllum diineem. Loolu bañ demee ba amaat yeneen waxtaan yu gën a jëm ci côté yooyu, xëy na danañ ci gën a xóotal. Bu ko defee ginnaaw bi nga xamee ne aay yooyu wàcc na ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba yonent bi dundee ko noonu, toogaan nañ ab diir boo xam ne Jibril ñëwaatul. Toog nañ lu yàgg yàgg loo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam gisul Jibril. Waaye bañ demee ba jëmmi jamono nag ci la Jibril dellusiwaat. Loolu nag dañuy jàpp ne li ko waral, li waral suñ borom yebal Jibril mu ñëw wax ak moom aay yooyu, dem toog lu yàgg-yàgg ñëwaatul, la ko waral mooy bu fekkee ne mos naa gis Jibril te toog lu yàgg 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 gisu ko, xañ na loolu mën naa jur ak nammeel ci moom, maanaam mu namm Jibril yàkkamti koo gisaat. Loolu mooy war bu ko gisaatee gën a mën a am ak cofeel ci moom, gën a mën a sawar ci li muy indi. Waaye bu fekkee ne Jibril daa ñëw toog diir bu gàtt dellusiwaat, loolu mën naa mujj ragal gam ko ragaloon ci njëlbeenu ñëw ga, loola mën naa mujj far yokk ba mission bi suñ borom nangu nam mu dox ko, mën na ko bañ a dox bu boobaa, wala mën naa bañ a réussir. Loolu kon jàpp nañ ne moo bokk na ci li tax Jibril toog diir su yàgg soosu dellu siwaatul. Waaye teewul yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom wéet gi mu daa def ginnaaw bi nga xam ne Jibril toog na lu yàgg ñëwut, teewul lu wéet gi mu miinoon daa ko def ci àll ba, dafa continuer di ko def, di continuer di dem ci àll ba di wéet ak boroomam, di xalaat ak a jaamu boroomam.
Ca na ko ca na méngoo na ko suñ borom jàngalee, nag ko suñ borom xamalee ci diggam ak moom. Waaye bis nag ci wéet yooyu mu daa def ci àll bi ba léegi, fi ñuy wax xaaru Xira, nga xam am xunti la, fa la nekk ba yàgg même Jibril mi mu gisoon dellusiwaat, nga xam dafa jékki-jékki rek téyeen seen ko, mu ne ci jaww ji toog ci ab chaise. Bi mu ko gisee moom yonent sallallahu alayhi wasallam ci saase daa daal di maanaam tàqali kook sagoom, def daal li ñu tuddee xam, ngeen baal ñu ci baat bi. Lii moom moo ko nettali boppam, moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci xadis. Nee na bi ma demee ba ximaliku, dama daal di gaaw dawaat delluwaat samay mbokk, nga xam ne foofu ma Jibril waxut ak moom ci àll bi, foofu ma da koo gis rek mu daal di xam, bi mu xamee ko gisaatu ko, ci la daal di gaaw daw dellusiwaat ci soxna si, soxna Xadija, tàmbala di wax la mu doon wax rek: sàng leen ma, sàng leen ma, waaye sàng leen ma, waaye sàng leen ma. Ñu daal di koy sàng. Foofu bi ñu ko sàngee it teewul Jibril dafa dikk fekk siwaat ko ci biir néeg bi, ne ko: yaa ayyuhal muddathir qum fa anzir wa rabbaka fa kabbir wa siyaabaka fa tahhir wa rijza fahjur. Waaye yow mii di sàng, jugal nga dem doxi mission bi la sa borom sant. Sa borom daf laa sant nga xupp yéefar yii ci ñu bàyyi xelam yi ñuy jaamu te wéetal ko. Jugal nga toppi sa borom jaamu ji ko. Topp wax ko wàccewaat ci moom juróomi aaya yooyu nga xam ne moo toppaat ci juróomi aaya yi njëkk a wàcc, donte saar yi bokkuñ ci alxuraan ndax niñ ko toftale moom loolu beneen liggéey la woon. Waaye juróomi aaya yee njëkk a wàcc ci alxuraan mi ngi nekk ci suuratul alaq, ci sabbih isma, isma sabbih isma. Juróomi aaya yi ci tegwaat mi ngi nekk ci suuratul jinn, ci suuratu al mudassir, ci isbu quluhiya, maanaam ñetti isib bi mujj ci alxuraan bi ci. Kon noonu la ko waxee. Kon fii aaya bii nag ci la Yàlla, ci la yonent bi sallallahu alayhi wasallam di door a xamee dañ koo yónni. Aaya bee jiitu moom lañ ko ci sant mooy jàngal rek lañ ko ci doon wax, jàngal, mu ne mënumaa jàng, ñi wax ko la muy war a jàng, mu juróomi aaya yooyu. Waaye ci aaya bii nag ci lañ koy door a santee nag ne ko mu woote, mu woo nit ñi ci ñu wéetal Yàlla. Ginnaaw loola nag, ginnaaw bi nga xam ne juróomi aaya yooyu wàcc na nag, ca la doxee nag alxuraan di continuer di wàcc par ay aaya, ça dépend ci circonstance ak situation bi ni mu dikkee. Nga xam ne léegi-léegi benn xew-xew am, suñ boroom wàcce aaya wala benn aaya wala ñaari aaya wala ñetti aaya, wala sax léeg-léeg mu wàcce aw saaru mat sëkk woo xam ne day concerné maanaam lu jëm ci xew-xew boobee. Noonu la alxuraan di continuer di wàcc diiru lu mat 23 at, 23 at alxuraan di wàcc ba ni nga xamee ne noonu la liggéey bi matee. Moom it bi mu jotee ay maanaam ndigalul woote googu muy qum fa anzir, ci la tàmbalee jug di woote. Waaye woote bi nag ci njëlbeen daf ko doon nëbbatu. Am na lu mat 3 ans, maanaam 3 at yoo xam ne suy maanaam woote bi woote secret lay doon, nga xam ne ci biir rek lay wax ak ñi nga xam, tàmbale ko ci ak njabootu boppam, ñi nga xam ne ñoom la yilif. Sayyidatuna Xadija la njëkk a xamal ne ko man ab yonent la boo xam ne Yàlla maa yónni, xamal ko ay doom yi jigéenam, xamal ko Sayyidina Ali ibn Abi Talib nga xam ne moom it ci ron yonent bi sallallahu alayhi wasallam la nekkoon, xamal ko ku ñuy wax Zayd ibn Harisa, nga xam ne ñii mooy ñim njëkk a woo ci lislaam. Ñoom itam ñooy njëkk a dugg ci lislaam. Sayyidatuna Xadija dañuy wax ne kon moo tax ñu ne jigéen mooy ki njëkk lislaam, jigéen la njëkk am ci membre bi njëkk ci lislaam, ki njëkk a jébbalu doon jullit ginnaaw yonent bi sallallahu alayhi wasallam mooy Sayyidatuna Xadija, jigéen la. Bam jàllee ka ca tege mooy Sayyidina Ali, moom mooy kon ndaw li njëkk a wuyu ci lislaam. Zayd ibn Harisa tege ca ak Sayyidatuna Fatima radiyallahu anha. Léegi nag lu weesu waa këram, mooy bi mu woowee waa këram ba ñu wuyu si ko, muy Sayyidatuna Xadija ak Sayyidina Ali ak Sayyidatuna Fatima ak Mawla kii maanaam Zayd ibn Harisa, ñëpp biñ jàllee nag woote bi nag ci la daal di génn këram. Ki nga xam ne moo njëkk a jébbalu te bokkul ci waa këram muy Seydina Abu Bakr Siddiq radiyallahu anhu, moom mooy ki njëkk a dugg ci lislaam ci koo xam ne bokkul ci waa kër yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Kon nga gis ne kon woote bi kon ci secret la tàmbale, woote suuf la njëkk a doon. Nga xam ne yonent sallallahu alayhi wasallam day seet comme képp kum seet ba wóolu ko ba xam ne kii su ma ko woowee wax ko li ma Yàlla yónni mën naa ko convaincre rek mu dem ci kooka. Dégg nga, bu ko defee ñi nga xam ne ñoo jébbalu nag doon ñoo xam ne dañoo jébbalu ci secret, teewul Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daan wéet ak ñoom fi barab di leen jàngal ak di leen xamal li nga xam ne moom la ko Yàlla yónni muy diine lislaam ji. Bu ko defee ñoom it luñ jàng lépp loo xam ne lu mat a pratiquer la, lu mel ne julleeg yu mel noonu, suñ ko waree def dañuy génn dem ci ba ca àll ba ñu def ko. Nga xam ne lépp ci secret la daa am. Moo tax sax am na bis ñoom ñooy ñi nga xam ne ñooy ñi njëkk a jébbalu ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ñi génn dem ci àll bi di julli. Julli gi nag bokkut ak julli juróom yi ñu xam ni, ndax bu lislaam wàccul rek julli doon farata, maanaam julli juróom yi lislaam wàccul la mu doon farata, waaye lislaam wàcc na ab diir bu yàgg-yàgg ñu door a farataal julli juróom yi. Waaye teew nag yooyu jamono moom am na julli yu ñu daa def yoo xam ne farata la woon. Ci ni ko ñenn ci borom xam-xam yi waxee, dañ ne booba ñaari julli moo doonoon farata, mooy bu jant di fenk danañu am ñaari rakkaa yu ñu julli, buñ demee bi jant di so itam ñu am yeneen ñaari rakkaa yu ñu julli. Nga xam ne loolu mooy li suñu borom di wax ci Alquran: fasabbih bi hamdi rabbika qabla tuluu'i shamsi wa qabla ghurubiha. Loolu wax nañu ci loolu aaya bi, loolu la ci suñu borom jublu, mooy ñaari julli yi nga xam ne ñoo nekkoon farata laata lislaam, laata ñuy farataal julli juróom yooyu ci lislaam. Waaw, am na bis nag ñoom ñi nga xam ne ñoo njëkk a jébbalu gën dem ci àll bi ngir joxe julli yooyu nga xam ne farata la woon laata julli juróom di ñëw. Biñ nekkee ci àll bi di julli ba yàgg, mbooloom yéefar bettandoo leen, song si seen leen ñi def li ñuy def te xamuñu woon lu ni mel, ñi bett leen. Biñ ñëwee tàmbali di leen ayibal ak di leen saboote ci li ñuy def, ba mujj nag ab jàppante am seen biir, mooy benn benn jullit yooyu ak yéefar yooyu. Ba ki ñuy wax Saad ibn Abi Waqas radiyallahu anhu, nga xam ne ci njëkk a jëbbal la bokk, rey ca benn bi yéefar. Moo tax ñu ne foofu la deret njëkk a tuuroo ci lislaam, mooy yéefar boobu nga xam ne ci lañ rey ci biir jàppante boobu amoon. Moo tax kon Saad ibn Abi Waqas radiyallahu anhu dañuy wax ne mooy ki njëkk a tuur deret ci yoonu Yàlla, mooy ki njëkk a tuur deret ci lislaam. Léegi nag xew-xew yu mel nii nag ci la lislaam tàmbalee di siiw ndànk-ndànk, nit ñi di ko dégg, ku ko dégg nettali ko sa morom, ku ko dégg di ko nettali sa morom. Waaye teewul taxul booba nit ñi def ci yite, dañoo jàpp ne kii moom Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daal dañ koo jàppoon rek, maanaam koo xam ne daal suñu borom daf koo bind rek mu doon ko baax, bëgg lu baax rek, waaye li muy wax nii moom suñu borom yónni ko dara moom. Ndax booba Yonent bi sallallahu alayhi wasallam taxawagul publiquement ne Yàllaa ko yónni. Booba dañuy dégg rek ci làmmiñ ñi nit ñi ñaan Muhammad Yàllaa ko yónni, Muhammad mi am na mbooloo woo xam ne ñi ngi dund nangam ak nangam ak nangam. Moo tax boobu taxutoon yéefari Màkka yi def ci yitte. Waaye bi ñu demee ba mat 3 ans, lu mat 3 at yoo xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mi ngi woote ci biir këram, woote boo xam daf koy sekkar yemale ko ci waa këram ak ñenn ci ñi ko gën a jege di ay xaritam ak yu ni mel, ku mel ne Sidina Abu Bakr radiyallahu anhu. Ba 3 at yi matee nag ci la ko suñu borom jox ndigal nag ci ne ko nag woote bi na yaatu te fees. Ba mu koy wax ci Alxuraan naan ko: wa anzir ashirataka al aqrabin waxfid janaxaka liman ittabaaka min al muminin fa in asawka fa qul inni bari'un mimma taamaluun, ak naan ko fasda bima tuumar wa arid anil mushrikin. Fii nag fi la Yonent bi sallallahu alayhi wasallam jotee ndigal ci fesal woote bi lislaam ci kaw ñëpp dégg ko, ku wuy si wuy si sa jaan wàcc, ku wuy siwul lu la dal nga teg ko sa bopp. Kon ñaari ndigal la yu bokkul: ndigalul bu woote rek, ndigalu bi woote rek ak ndigalu fesal woote gi. Ndigal woote gi moom ma nga amee ca ñaareelu aaya ya wàccoon ci suuratu Mudassir, yaa ayyuhal mudassir qum fanzir googu ñu waxoon. Waaye ndigalul fesal woote bi nag ak béral ko ba mu àgg ci ñëpp, loolu mi nga am kon ginnaaw 3 at bu ko Yàlla yónnee, ginnaaw bu ko Yàlla yónnee ba mu am 3 at. Léegi nag bi mu fesalee woote bi, am nay réaction yu ci juddoo yu wuute te bari, ndax ñoo xam ne mosu ñoo xam lu may jaamu xiram ay ati at, Yàlla mos ta yónni ci ñoom ab yonante, mooy waa Màkka. Yàlla mosu ñoo am yonante bu Yàlla yónni foofu. Yonante yi fi jiitu yëpp kenn ku nekk ak xeet wa nga daa wàcc, waaye Màkka moom waa Quraysh amul yonante bu Yàlla mos a yónni ci ñoom, Yàlla mos a yónni ci ñoom ab yonante. Loolu moo waral kon bu nit juddoo seen biir, yaroo fa, xëy xëy ne Yàllaa ko yónni te génnul demul fenn, lu may xëy xëy rek seen yaroo seen biir bay màgg, xëy xëy ne Yàllaa ko yónni, Loolu fokk mu la ñàkk mu am ay réaction yu négatif ci niñ ko mën a waxee. Loolu moo tax réaction yu mel noonu amoon na ci bi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam feesale woote bi. Keroog ba mu koy feesal sax day dafa wax ca kaw, tudd famille yi ne biir Quraysh, biir Màkka, benn par benn, woo leen ñoom ñëpp bañ daje si, mu ne leen waa bu ma ne leen woon aw fas mi ngi génnee ci ron doj wii ma taxaw, ndax da ngeen ma gëm? Ñu ne ko ah bañ a ka yow musuñ laa xamee fen. Xam nga waxoon naa ci ginnaaw ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ku wóor ki lañ ko tudde woon, ku wóor ki, al amin, laata Yàlla di ko yónni. Ndax ñoom dañ ko nattoon ba gis ne kii daal ku wóor la, amul waxi caaxaan, amul du jëf-jëfi caaxaan. Moo tax bi ñu leen laajee lii, ñu ne ko waaw wow, yow mosuñ laa xamee fen. Yonent bi ne leen bis ni ki tey xam leen ne Yàlla damaa yónni ci yéen. Delluwaat wax leen, tudd ay tur ci ñi ko gën a jege, xamal leen ne leen nag lii ma Yàlla yónni nag, wuy si ma ci rek mooy tax jaanu nit ki wàcc. Waaye bokk ak man deret, doon ci man dara ci famille bi, wala ma doon ci yow dara ci famille bi, loola taxul rek du doy, du tax sa jaan wàcc. Fokk danga may wuy si gëm ko tax sa jaan wàcc. Ku ci mel ne Seydina Abbas, loolu la ko Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax. Abbas moo bàyyi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñoo bokk bàyyi. Yonent bi loolu la ko wax, ne ko soo gëmul lii ma lay woo nii, mënuma laa jariñ dara fa Yàlla. Wëlbati ko yem ci bàjjanam Safiya, nga xam ne moo baayam ñoo bokk baay, moo wax ko loolu ne ko soo gëmul lii ma lay woo nii, mënulu ma la fa Yàlla dara. Wëlbati ko yem ci Fatima di doomam, wax ko loolu ne ko sama alali bopp day lu la ci neex mën nga maa laaj, waaye nag lu mën a xew lii ma lay woo nii boo ko gëmut, fekk boobu Fatima moom tuub na ba noppi, gëm na bu yàgg, waaye da koy waxee noonu ngir message bi, li ma lay woo nii boo ko gëmut mënu ma laa jariñ dara fa Yàlla. Loolu yi la ko Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax, loolu leen Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ginnaaw bi mu waxee kàddu yooyu, ginnaaw bi mu leen waxee ne leen Yàlla mooy ki ma yónni. Lii itam dañuy fàttali mbokk yi li nga xamee ne moom la sëriñ bi waxoon ñenn ci ñi ko gën a jege ci famille Mbàkke Buso. Dañuy wax ne dafa mos a woo bis sëñ Mor Roqee Buso ak Sëriñ Fàllu Mbàkke ak Sëriñ Modou Moustapha Mbàkke, ñoom ñett ñi la mos a woo bis, ak sëñ Masamba ak sëñ Fàllu ak sëñ Modou Moustapha ak sëñ Mor Roqee Buso, ñoom ñeent ñooñu. Ne leen damaa bëgg ngeen xam ne man day du ma nijaay kenn. Sëñ Mor Roqee Buso kon wax jooju moo ko moom, ndax ci zahir sëñ Tuubaa nijaayam la. Ne leen bëgg naa tam ngeen xam ne du ma màggi kenn. Wax jooju kon sëñ Masamba moo ko moom ci jotaay bi, ndax moom la sëñ Tuubaa noonu doon magam ci zahir, ci aada. Ne leen bëgg naa tam ngeen xam ne du ma bàyyi kenn. Sëñ Modou Moustapha ak sëñ Fàllu ñoom moom wax jooju. Lii fi nekk nii, waa bëgg ngeen xam ne ak bokkoo ak jegeñaale taxu koo am. Li koy tax a am rek mooy ak taalibe ak joxe sa bopp jébbalu. Kàddu yi sëñ Tuubaa mos na ko wax ñenn ci ñi ko gën a jege ci famille Mbàkke ak Buso di ñoo ñi ma tudd. Loolu kon di ab joxañ ci ne ak bokkoo ak jege ci wàllu deret ak askan, loolu lislaam xamu ko, amul considération ci lislaam. Lislaam li mu xam mooy bokkoog lislaam, bokkoog pas-pas, bokkoog jubluwaay ak gëm-gëm. Loolu lislaam xam, waaye xamul di way saa baay, xamul di way saa maam, xamul nii laa sant, xamul askan wi laa bokk. Loolu kon lii ñu wax nii ci li Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax bi muy njëkk a woote firndeel na ko. Li ñuy wax itam ci ne Sëñ Tuubaa mos na ko wax ñenn ci askanu Mbàkke ak Buso firndeel na ko. Am na sax ñu mos a wax ci njabootuk boppam di ay doomi boppam ci jigéen ñi koo xam ne daf Yonent Sëñ Tuubaa dane ko bàmmeel na ku ca dugg ci yéen su Munkar ak Nakiir ñëwee Di laaj bu mu fa nee naan di way saa baay, bu leen ne ko ne di way saa baay, ndax ñoom xamuñ loolu, ñoom li ñu xam mooy pas-pas. Kon na ngeen ne ko di way saa sëriñ rek. Loolu la ma sa wax kenn ci njabootam yi jigéen yi. Waaw, ngir loolu lépp di wane ne kon li am solo mooy gëmal li mu woote, li am solo mooy royal ci moom, li am solo mooy jaaral ci yoon wi mu rëdd. Waaye nag mooy saa baay wala mooy saa maam wala moo ak moom ñoo bokk askan, loola amul njëriñ. Bokk yi, ñaari ñi ñu ci cité wax ko rek firnde la ci. Kon yonente bi sallallahu alayhi wasallam bi mu wootee feesal woote bi ci kanam famille bi, wax leen loolu, tàmbale nag di xuus ci di leen wan ne li ngeen nekk nii di jaamu ay xeram ak di former ay tabax ay jëmm, ay estati naan ay yàlla la, loola ay caaxaan la, loola du dëgg. Ba mu demee ba àgg ak ñoom foofu nag, ci la ñuy jug nag tàmbalee fësal ñoom it seenu noonoo ci moom. Keroog bi mu waxee kàddam yooyu ci kaw doj ba àggal, ki nga xam ne mooy bàyyu taxam bi ñi koy wax Abu Lahab, bi yonent sa seen daaneel rek dane ko yàlla nga alkulaa la wax. Abu Lahab keroog li la wax yonent bi sallallahu alayhi wasallam, moo ko njëkk a tontu, moo jëkk taxaw ne ko yow yàlla nga alkulaa la wax, kon yow lii tax nga ñuy dajale. Boobu kon réaction négative la ci niñ ko mën a waxee. Waaw, moom kon dafa kàddu yooyu yu ñaawee la wax, moo tax moom it ci saa si alxuraan daal di wàcc moom, suñ borom wax ci moom ay tabbat yadaa abi lahabi wa tabb maa aghnaa anhu maaluhu wa maa kasab. Abu Lahab moom it kuy alku la, kuy toskare la, lu mu mën a dajale ci àll lu mu bari bari du ko tee tàbbi sawar ëllëg. Suñ borom loolu wax ci moom, moom it ba mu waxee, ba mu réagir noonu ci woote bi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Nga gis ne kon Abu Lahab kenn la ci bàyyi tax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, nga xam ne mook baayam ñoo bokk baay, waaye teewul moom réaction bi moom la feeñal ci kanam yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, bi nga xam ne yonente bi taxaw na seen kanam ne leen yàlla leen yónni. Moo tax moom bokk na ci ñi gën a fes ci ñi sonaloon yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, daa ko lor ngir woote woo gi muy woo nit ñi ci ñi bàyyi jaamu xëram ak wéetal yàlla. Waaw, mbokk soxnaam si ñuy wax Ummu Jamil, nga xam ne ñoom ñaar ñëpp la suñu borom tuddandoo ci alxuraan ci aaya boobu, ŋàññi leen, wane ne ñoom ñuy torox lañ, ñuy tàbbi sawara ëllëg lañ. Ummu Jamil soxna si yonent bi, soxna si Abu Lahab la woon, moom la suñu borom di wax ci alxuraan wa imraatuhu xammaalatul xatab fii jiidiha hablum min masad. Moom moomee la ci jublu. Ñoom ñaar ñii bokk nañ ci ñi gën a sonal yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Gis nga Ummu Jamil mii sax keroog bi tabbat yadaa saar aaya boobu wàccee wala saar ci jëmmam, dafa mer, ndax booba ñoom dañoo jàppe seen bopp ay kilifa, jàpp ne moom kenn waru leen a ŋàññ. Mu gis ne nag moom alxuraan ŋàññi na ko, wax na kii na ko, suufeel na ko lool, mu jug mer lool, fab daju rëy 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 jëm dëgmal si kër yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne bu accès da koy faagaagal ndax da ko ŋàññ. Jàpp na moom kenn waru ko wax lu nu mel. Fekk boobu yonent bi sallallahu alayhi wasallam mi ngi toog ak Seydina Abubakar radiyallahu anhu, waaye bi ko Seydina Abubakar séenee rek, bi mu séenee Ummu Jamil di ñëw rek, daa wax yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko Ummu Jamil day nee ma ko séenee ne day ragal naa bu ñëwee dana la lor, te ngaa jug dugg ci biir. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko bul tiit, du ma gis bu ñëwee, ba agsi du ma gis. Bi mu ñëwee daa yem ci Seydina Abubakar, fekk boobu yonent bi sallallahu alayhi wasallam mi ngi toog, moo wax Seydina Abubakar ne ko sa waa ji damaa ŋàññ, sa waa ji damaa saaga ci wayam yi muy def, ndax boobu dañoo jàpp ne ñoom yonent bi sallallahu alayhi wasallam mooy way rek moom di wax rek, waaye alxuraan wàccul ci moom, kenn wàccul ci moom alxuraan. Moo tax noonu la ko waxee Abu Lahab, Abu Bakar, sa waa ji damaa ŋàññ, damaa saaga ci wayam yi muy def nii. Abu Lahab ne kon mukk saaga wula de, tey moom nekkul munta way. Noonu la ko Abu Jahal Abu Bakar wax, saaga wula tey nekkul ab waykat, li mu wax ne du waxi boppam. Mu ne ko waaw yow de moom gëm naa la, loo wax rek gëm naa la. Daal di wàññi ko delluwaat fa mu jóge woon, nga xam ne gisul yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba nii. Abu Bakar tourné ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko daa mel ne gisul la de. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko gisuma, ndax aw malaaka moo taxoon sama digg ak moom, tàllal ay laafam moo tax gisuma bi mu taxawee. Loolu kon bokk na ci réaction yi nga xam ne yéefar yi def nañ ko ginnaaw bi nga xamee ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam fesal na woote bi ci kanamu waa Qurayshin yëpp. Kon mbokk yi, xam naa ñi ngi tënkaat suñu kàddu foofu ba suñu beneen jotaay moom it ñu wéyal waxtaan wi.
Incha Allah taala. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.